Combat bi léegi mu ñëw di li nga mën a envoyé kayitam.
Non, xaaral sax maam, dama def ak yow comme ça ma livre mën a continuer seetaan sama match.
Waaw, baax na, maa ngi xaar.
Ok, am na lu ma la envoyé léegi léegi ci sa compte Orange Money International ak Tap Tap Send.
Waa li neexul. Képp ku may envoyé ci xaalis ku nekk ci diaspora bi, nang ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma jot ko léegi. Doo rang fii ma toog laa toog mu ñëw. Waaye li neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóolul ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Mbokk yi suivre le tv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare comme ni ñu leen koy defee saa su ne rek, di soxla di leen jox li ngeen soxla ci làmb. Yaakaar naa ni instant bi nag amateur yëpp nagam nañ, ndax combat yi nga xamante ne ñoo ngi ko doon xaar mu desoon ci saison bi. Benn combat bi nga xamante ne tey ñu bare bari ñoo ngi ko doon xaar, mu waroon am samedi, waroon dox ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ne moom moo di Bombardier. Boobaak léegi ñaari mbër yëpp ku ci nekk nekk sa ruq di waajal combat bi, waaye Yàlla ñëw ak li nga xamante ne moom mooy dogalam. Waaye ak lu mën a xew, kii bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo doon entraîné Balla Gaye numéro 2 fële ci INSEP, di Mamadou Aly Ndiaye. Combat bi des tuuti ci dernier réglage yi, mu daggaat biyoom ñëw fii nga xamante ne moom moo di Sénégal pour ñu def dernier réglage yi. Waaye Yàlla ñëw na ak li nga xamante ne moom moo di ndogalam. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre le tv.com yëpp, ñu waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom moo wàcc, maanaam gouverneur bañ ni 5000 places yi nga xamante ne tey promoteurs yi doon nañ ko ñaan pour def huis clos partiel, mun loolu mënul am, huis clos total, sinon kenn du bëre. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan ak moom ci loolu. Mamadou Aly Ndiaye, champion du monde in the house, maa ngi lay nuyu di la ziar.
In the house, donc lay ziar bu baax Lamine, et puis di kontaan trop aussi di jàkkaarloog Lutte TV. Comme ni may wax rek, Lutte TV tey Yàlla def na télévision askan bi la. Parce que même ci diaspora bi fi ñu toll nii, wax dëgg Yàlla, xol sedd na ci yéen, parce que lépp loo xamante ni rek lu jëm ci wàllu information ci sport en temps et en heure, wax dëgg Yàlla, boo ñëwee ci site rek tout de suite, boo déggee dara rek, boo demee ci YouTube bi, Instagram bi, foo mënti dem rek di nga gis ne Lutte TV dina la fa bàyyil information yoo xam ne sax au moins li na doon xaw a jaaxal, au moins xel yi dina xaw a dellu si waat quoi. Di leen encourager bu baax a baax a baax nag ci liggéey bi.
Macha Allah, Mamadou Aly Ndiaye, comme ni ma ko waxee rek, combat bi ñu bari ñu ngi ko doon xaar, yéen a ngi ko doon xaar, seen camp adversaire tamit ñu ngi doon xaar combat bi, amateur yi di ko xaar. Ñu toog ba démb ci mardi bi, ñu ni làmb ji mënul am. Information fan ngeen ko yëgee?
Waaw, xam nga démb dañu nekk ci yoon bi di dem entraînement. Ci la ñu yëgee comme quoi que ni nag combat bi dañ koy renvoyer. Bu dul dara aussi, bu dara amee, que ce soit muy bànneex wala muy ndogal, dañuy delloo si xel yi ba pare, sant Yàlla mu fekk ñu nekk ci jàmm ak salaam, te xam ni ndogal nag bu wàccoo du ñu def dara nag lu dul rek nangu ko. Ndogalu Yàlla la, dañ koy nangu avec philosophie nag.
Mu fekk leen ngeen waaj a dem entraînement, ngeen continuer wala da ngeen dëpp?
Non, dañu dem entraînement. Après def suñu séance d'entraînement ba pare, après nag su ko defente nag xaaj ñëw di déglu kilifa yi nga xamante ni xëy na ñoo doon dox loolu, muy Aziz Aly Ndiaye, parce que fan yi yëpp nag, bon, ñun nag, comme on dit, bi Gaston defee la sonnette d'alarme, ñu annulé combat wu 25 bi, ñu ngi doon appréhender un peu nag naan peut-être, mais loolu lu ñuy wax, malgré même suñ doon wax peut-être, dañuy ne rek jusqu'à preuve du contraire rek solution dina am. Xam nga tey Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni tey jii, wax dëgg Yàlla, doy na waar trop. Il faut que ñu xoolaat suñu bopp. Ki nga xamante ni nag tey mooy ki nga xamante ni mooy njiitu réew mi, Macky Sall, c'est le président de tous les Sénégalais. Loolu Yàlla def na ko. Fan yële passé ci ginnaaw, génn na fi ne wax dëgg Yàlla, man la jeunesse yëg naa seen feebar, amu leen liggéey, amu leen dara, dinaa créer emploi, dinaa injecter tant de milliards pour wax dëgg Yàlla jeunesse bi taxaw leen pour ngeen liggéey.
Tey booy xoolee nit ñi tamit ñëw bëgg koo jàppale ci liggéey boobu, parce que boo xoolee tey Sénégal, li fi nekk doy na waar. Li tax mu doy waar, parce que ñun ñi nga xam ne dañuy dem di ñëw xam nañ li fi nekk. Sénégal amul liggéey, amul dara. Da ngay gis famille wu lëmb, pour nit liggéey fa c'est tout un problème, boole ko dund gi cher lool. Tey dafa am lu fi nekk loo xam ne dafa fés, mooy làmb. Parce que làmb tey tax na nit ñi fàtte lu bari, parce que boo mbër amee combat, gox bi mu nekk, ñi ngi am activité di topp seen mbër di ko jàppale, keneen ak keneen ak noonu di ci gis seen bopp. Mais tey bu ñu demee ba mbir mi dem nii ba demee nii, rafetlu wuñ ko, mais ndogal la, dañ koy nangu. Mais tey président de la République, bu fekkonte ni la mu doon wax tey dëgg la ci moom, parce que moo génn ne j'ai compris que ni jeunesse su Sénégal bi soxla nañu liggéey. Mais ñi nga xam ne tamit nag ay doomu Sénégal lañ, parce que promoteurs yi, comme li ñuy wax, c'est des promoteurs privés yoo xam ne dañuy dem uti seen xaalis ñëw pour bégal askan bi, di créer ay emploi. Mais ñooñu état amul droit seetaan leen. Tey Macky Sall, il se doit waxtaan ak ñoom benn, dédommager leen, parce que ay nit lañ yoo xam ne dañ ko mérité. Xoolal tey rent DKR. Ñoom Alain, ñoom Jimbo. Ñoom Pape Sarr. Immigré, xaalisu immigré ku koy lekk na la lew, parce que ni ñu amee seen xaalis dafa neexul, ci sedd bi, ci taw bi, ci lépp. Ñooñu tey nag dem moodu moodu nañ ba am seen quelques millions, ñëw ñu ne xaar ñu jàpp ci feebaru réew mi, mooy que ni créer emploi.
Dimbali président.
Dimbali président de la République ci feebaru Ndakaaru. Feebaru Ndakaaru nag, boo ko bëggee faj, indi sa alcom, indi sa mercurochrome, jàpp ci combat bi. Mais tey waxuma la du sax à 24 heures, parce que ay 20 heures le soir ñu ne la combat bi annulé nañ ko, te gisuloo sax kilifa sax bu ñemee jàkkaarloog yow ne la lii moo fi nekk. Parce que àdduna lépp dañ koy wax. Loo xam ne mënta ñàkk dañ koy waxtaanee, mais kilifa yi nga xam ne ñoo ko war a def nag jël seen responsabilité. Parce que bi mbir mi génnee au départ, dégg nga gars yi génn di critiquer Gaston Mbengue, te man leen tey leen, xam nga àdduna des fois dafay baax ngay tey, parce que loo xam ne da nga ko dégg xamoo fu ko jegee, da ngay tey. Gaston Mbengue, il a un longueur d'avance sur yi ñeen ñëpp. Peut-être que ni sentiroon na lii di ñëw pour nag apaiser, parce que état bi aussi soxla nañ aussi ku leen jox solution. Looloo tax tey jii mu anticiper ñëw ne dinaa def huis clos partiel 5000 places. Mais il a bon tey jii bu sañoon tey làmb ji ñëppay tëgg. Te au final bi mu defee sorteem, je pense que ni ils ont compris comme quoi que ni Gaston itamit il y est pour rien du tout, parce que nekk na nit koo xam ne tamit bëgg na indi une solution. Man leen nag tey yàlla dafa defal leen mooy que ni Aziz Aly Ndiaye, yàlla nekk muy xale boo xamante ni fay ci réewam, taxawam rafet na trop. Du ministre, du gouverneur, du préfet, mais taxawaay bi muy taxaw ci réew mi fii, amul ministre wala gouverneur bu amee njëriñ noonu ci réew mi. Ça veut dire que ni Aziz Aly Ndiaye tey askanu Sénégal moo ko ñor, moo ko tax a jóg. Social. Fépp fu mu gis social mi ngi koy dox. Làmb, problème yi ñuy am yëpp, ñi am problème yëpp dana ñëw taxaw ci, jàpp ci, wax ci financièrement aussi.
Ba solution.
Je pense que ni tey loolu la ñu soxla ci réew mi.
Loolu la ñu soxla.
Tey loolu la ñuy xaar tamit ci Macky Sall bi nga xam ni tey moom mooy njiitu réew mi. Comme ni mu ko waxee, il a des milliards. Tey nag il se doit gestu promoteur yi nga xamante ni nag c'est des gens yoo xamante ni tey ni ñu def ba am seen xaalis tey c'est tombé dans l'eau, dépenser des millions. Wax dëgg yàlla, bu mbas mi amee nag ñu nangu ko, mais l'État il est là pour accompagner tout le monde. Tey nag fa secteur bi nga xam ne nag état war na leen gëstu bu baax a baax, mooy xool promoteurs yi, dédommager leen ba nga xamante ni wax dëgg yàlla nag dana metti na lool, waaye danañu ne kat au moins état wu Sénégal mi ngi ñuy bàyyi xel, parce que li ñuy def ni ci jàpp ci réew mi la, jàpp ci combat bi.
Ci jàpp ci combat bi la bokk. Mais bëggoon na ma xam Balla Gaye nan la dundee nouvelle bi, comme yéen nekkoon di dem entraînement bi ñu ne ko seen combat amatul, moom nan la ko dundee?
Xam nga, sur le coup il était un peu abattu, déçu. Pour wax la tegu ci dara du dul tëdd nelaw nag. Nelawee ba yeewu, xam nga tey Balla Gaye nit ku gëm yàlla la, nit ku baax. Bi mu yeewoo mu ne ndogalu yàlla dañ koy nangu, dañuy xam ne rek yàlla lépp lu muy def rek mooy li gën ci aadama, dañ koy nangu. Parce que tey réew mi aussi toll na foo xamante ni tey wax dëgg yàlla mi ngi commencé critique, mais amul benn problème, continuer defarwaat rek, te xam nañ lu mu yàgg-yàgg tamit dina ñëw.
Xam nga, philosophie boobu, état d'esprit boobu, c'est quelque chose. Et lii indi loolu, ce n'est rien d'autre aussi que Balla Gaye, c'est quelqu'un que tey je tire mon chapeau ci cadre professionnalisme. Il est devenu un professionnel boo xamante ni tey xam na li ko war ci heure bu mu koy def ak heure bu mu ko warul def. Xam nga, nit bu demee ba conscient ci loolu rek, ça veut dire que ni il a pris de la maturité, il est devenu quelqu'un d'autre. Et tey pour bu loolu amee nag aussi, il faut pas oublier que ni Balla Gaye, il a été très bien encadré. Ki nga xamante ni nag moom mooy le taulier, di sama xarit, di sama doomu ndey, di Moussa Fall, ñëpp xam ko, mu nekkoon koo xamante ni aussi jaloore bu nekk def na ko Sénégal. Pour que ni Moussa Fall tey il a 60 ans, mais tey record bi mu fi bàyyi woon ci ba mu ciy toll ci Afrique ba léegi, amul benn Africain tey jii bu ko mën a décrocher. Pour wax la ni kooku c'est pas n'importe qui. Ci histoire Moussa Fall, Moussa Fall jóge INSEP ñëw fii Sénégal ci IAAF pour encadrer les athlètes africains, démissionné ñëw pour jàppale ndawu Afrique. Bi mu démissionné toog fii, au moins def na fi, je pense, peut-être 5, 6, peut-être même 10 ans, même pas. Mais bi mu ci toogee ba xam ne nag fii que ni wax dëgg Yàlla que ni nag Sénégal nekk na réew moo xam ne dafa doy waar, parce que da ngay ñëw yor sa xam-xam, nit ñi nag di la di indi ay histoire ak ay détails yoo xamante ni amul sens. Mu bàyyi ko fi, daal di delluwaat France. Bi mu dellu see INSEP, dañ ko woo, xamal ko ni ko nag ñoom ils ont toujours besoin de lui pour encadrer la jeunesse. Wax dëgg Yàlla, xam nga nit ku mel noonu boo ko amee dañ koy fonk. Tey ñu jël kooku nag teg ko ci loxo Balla Gaye. Tey mu créer une équipe boo xamante ni wax dëgg Yàlla équipe la boo xamante ni tey ñoom ñooy encadrer Balla Gaye ci cadre boxe, di John Devy, vraiment def liggéey tamit bu mucc ayib ak Balla Gaye. Vince Dabaya di aussi un professeur en musculation, yore woon aussi Balla Gaye, wax dëgg Yàlla aussi def ci liggéey bu mucc ayib.
Def ci liggéey mucc ayib.
Ak Stéphane bi nga xamante ni aussi moo yore la lutte au niveau de l'INSEP. Wax dëgg Yàlla seen liggéey rafet na ci vraiment encadrement bu Balla Gaye.
Ok, léegi dañuy des ci renvoi bi rek, parce que nekkul combat Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier kese la, parce que combat Siteu Papa Sow tamit daaw bu mu desee 15 jours lañ ko ajaat, ñu demaat ba combat bi des 5 jours wala 6 jours ñu ajaat ko. Est-ce que aj bi rek tëj nañ làmb ji mooy solution? Parce que booy xool yeneen secteurs yi, ñoom ñëpp ñu ngi def seen i compétition, ba ci yeneen réew yi nga xamante ne tey ñoom ñoo ëpp corona, ñoom ñu ngi def seen i compétition. Est-ce que état tey warul andi beneen solution bu dul ne nañ tëj làmb ji kese?
Lamine, je suis tout à fait d'accord avec toi. Xam nga, bu ñuy naan gouverner c'est prévoir. Entre parenthèses, balaa may tontu ci sa question boobu, bàyyil ma dóora la benn parenthèse bu ndaw, parce que tey boo xoolee Balla Gaye durant sa préparation en France, préparé wu na ba pare mu ñëw fii Sénégal.
Waaw, dinañ ci ñëw, dinaa ci ñëw ci préparation bi France, waaw.
Kon jeex na.
Waaw, est-ce que tëj mooy solution?
Waaw, xam nga tey gouverner c'est prévoir. Xam nga tey mbas mi lii moo lay wan ne nag Sénégal on a un vrai problème. Un vrai problème mooy aussi, xam nga, investissement dafa am solo ci réew. Te yaakaar naa ni état bi ci bi ñu jógee ci vague yële passé, vague bi war état waroon naa mën a xam ni santé amul prix ci àdduna. Te aussi en matière de santé il faut s'équiper. Te problème mu Sénégal nag, comme nag dem nañu bay am ay problème mu équipement, xam nga, comme dégg nga ko, dem nañu aussi ba jamono juñ toll nii am ay problème mu oxygène yi nga xamante ni manqué na pour mën a faj ñi nga xamante ni tey jii ñoom ñoo feebar, di leen ñaan Yàlla tamit yëkkati leen fi ñu jógee. Donc xam nga, man loolu yëpp état waroon na ko mun a prévoir ba nga xamante ni rek lépp loo xamante ni lu taxaw ci wàllu santé la rek, wax dëgg Yàlla nit ñi dinañ ci gis seen bopp. Waaye tey ce qui n'est pas le cas. Da ngay dem ci hôpital yi, ça reste à désirer, parce que hôpital yoo xam ne d'abord dañuy wax naan set d'abord dafa am solo ci foo xamante ni dañ fay fajee doomu aadama yi. Mais da ngay ñëw ci hôpital yi, yow sax da ngay naan fii wax dëgg Yàlla, est-ce que bu ma fi duggee sax du ma fi gën a feebar? Te war nañoo xoolaat suñu bopp ci côté boobu. Te loolu du kenn nag ku dul nag ki nga xamante ne nag aussi moo yor wàllu santé bi, ministère de la santé. Kooku nag lépp luñ ci mënti wax rek, c'est sa responsabilité, parce que loolu moo nekk ki nga xamante ni tey jii moom moo ci war a dox, moom moo ci war a wax. Sénégal nag il faut que ñu dellu si waat suñu xel, am loo xam ne dañ ciy bàyyi xel.
Mooy dundu gu cher gi, ñu wàññi ko, fexe nit ñi bu ñu feebaroo mën a faju. Mais tey Sénégal, pour nit feebar fi faju fi, métti na lool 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 sax. Bu fekkente ni nag Yàlla def na feebar nga te yoroo dara, moom mën nañoo naan rek na ko Yàlla yërëm. Te réew warul tëddee noonu. Nguur gi nag, ñi nga xam ne nag ñoo njaboote ñëpp, ki nga xam ne mooy le président de la République, bu feebaree, il aura les meilleurs soins du monde. Doomam noonu. Kon tamit nay xalaat doomu jàmbur yi nga xamante ni aussi tey seen loxo dalul seen ginnaaw, bu ñu feebaree mën a faju. Ñun nag li ñuy wax nii, parce que dañ koy dund, parce que xam nga Yàlla def na ñoo ngi dund France. France que nga yor ak nga ñàkk yor, boo feebaroo, lépp lu war ci yow danañ ko def, da nga faju ba wér. Pour wax la ne nag loolu devoir la boo xamante ni tey ji nag réew mi ak njiitu réew mi daf ko ameel askanam. Donc xaalis bi ñuy jël nag di ko tas ci dëkk bi, ñuy dégg ñaan ay milliards, war na ñoo mun a xalaat defaraat suñu hôpital yi mu gën a set, équiper leen ba nga xamante ni ku feebar faju. Am na solo trop, Lamine.
Am na solo trop. Léegi tëj bi, est-ce que mooy solution? Arrêté làmb kese, est-ce que solution?
Xam nga tey.
Est-ce que solution la? Est-ce que loolu moo fi jëlee corona? Maanaam tere mbër yi bëre, est-ce que moo fi jëlee corona?
Xam nga tey tere mbër yi bëre.
Huis clos partiel la ñu wax.
Xam nga nag tey, attends, xam nga tey bu fekkee te ni tey bëgg nga sport bi continuer comme ni ko ñëpp di defee, mais il faut accompagner ñi nga xamante ni ñoo koy def. Xam nga tey ba promoteurs yi proposé nañ leen huis clos total, mais lu tax kenn ñemewu koo def? Xam nga lu tax? C'est parce que financièrement xam nañ ni ñoom ñëpp duñ ci génn. Parce que nee naa la tey.
Et puis loolu mënul nekk sax parce que affaire privée la.
Affaire privée la. Mais moo tax comme quelqu'un boo xamante ni c'est privé, bu lii amee, boo li fekkente ni huis clos total mooy solution bi, état bi ci boppam mu ne ñii nag comme c'est des privés, mais dama leen di accompagner. Accompagnement boobu nag moom mooy tax nag ñoom ñu mën a àggale li ñuy def. Moi, je te donne un exemple en France bi nga xamante ni tey fa la ñu nekk. Mais tey xam nga lépp a ngi dox, lépp a ngi ubbi. Ñi nga xamante ni peut-être que ni, je donne un exemple, un restaurant qui devait fermer à 2 heures du matin, on te dit tu fermes à 23 heures, mais pourtant l'État t'accompagne. Te li nga xamante ni mooy sa manque à gagner ci par rapport ak yow li nga xamante ni tey jii moom mooy sa chiffre d'affaires, l'État te donne en contrepartie cette partie. Ce qui veut dire que ni peut-être tu vas pas gagner des mille et des cents, mais tu es soulagé là, au moins tu dis pas que je me casse pas la gueule. Mais fii nag dañuy toog ñuy seetaan nit ñi. Xam nga am na loo xam ne dañ ko war a bàyyi. Xam nga moom mooy lan? Nañu jël nit ñi jox leen ceeb, loolu du solution. Ceeb dundalul kenn. Mais tey je pense que ni état bi war na mën a toog yëkkati budget boo xamante ni tey da koy ñëw jox ko ANPEM, ñëw kër gu ñu nekk, ñu naan comme ci période pandémie la ñu nekk, weer bu nekk borom kër dinañ la jox temps.
Maanaam ñu utal nit ñi liggéey.
Utal nit ñi liggéey. Bu ñu nit ñi mënul am liggéey tey jii nag, la solution mooy que ni état war na mën a subventionner nit ñi, mooy que ni dundal nit ñi en disant que ni ñii seen loxo jotul seen ginnaaw. Un d'abord Sénégal, salaire Sénégal lu Yàlla xam doy na. Da ngay liggéey ba fin du mois déjà doo ci génn. En plus forte raison nag pandémie bi daal di ñëw, nga xamante ni nag léppay tëju, amul benn solution. Ça veut dire que ni lu ñu def sonn la ñuy def. Raison pour laquelle bi nit ñi génnee la dernière fois, ce n'est rien d'autre que dañ doon exprimer li nga xam ni moom la ñuy dund, parce que trop c'est trop.
Trop c'est trop.
Te tey président de la République jaar na ci nag. Tey nit la koo xamante tey Sénégal waroon naa mën a neex, parce que xam lu tax nit la koo xam ne tey dafa galéré ba Yàlla def ko mu nekk le président de la République.
Ñam na galère.
Ñam na galère. Donc tey bu toogee, pour man jeunesse bi waratuñu woon galère. Parce que jeunesse bi mooy ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy avenir u Sénégal, réew bu mu mënti doon.
Réew mi. Dëgg la.
C'est important. Tey ñi fi nekk, moi tey boo xoolee li fi xew nii, kenn nangul jël responsabilité. Bu doon may président, man damay xëy dàq ñëpp. Xool xale yi nga xamante ni Xam waaw, xool xale yi nga xamante ni nag am nañu xam, parce que bu la ci Sénégal nag bëri na ay xale yu xarañ, jàng, am seen diplôme, amee ay méthode, amee ay projet pour liggéey.
Bi ñu tëj làmb ji kenn.
Ñooñu boo leen falee dañuy liggéey, parce que defar Sénégal moo leen tax a jóg. Mais tey suñu ministres yi fi nekk tey, wax dëgg Yàlla, kenn xamul ministre lañu, kenn xamul lan la, parce que kenn gisoo ci kenn koo xam ne koy jël responsabilité am ci wàll bu mu nekk, nga gis ko muy dox ci askan bi.
Et puis làmb ji bi ñu ko tëjee, bi ñu ko bi maanaam làmb le 25 wala làmb rent DKR bi ñu koy tëj, comme ni nga ko waxee, kenn nanguwul jël ay responsabilités am, wax ni lii fii la jógee, sécurité amul rek lañ doon wax, sécurité amul. Comme ni nga ko waxee, ci veille combat bi lañ ko wax tamit, ñi ñu organiser làmb ji. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Mais comme tëj am na ba pare, Papa Sow Siteu, Est-ce que jaru jotul tey ñu dédommager leen? Parce que bi mooy deuxième fois ñu koy tëj, ñuy arrêté seen làmb lañ waaj waajal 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 ba nga xamante ne yow dem bëre ji rek moo la dese, ñun la doo bëre nga ñëw defar ko. Est-ce que jotul ñu dédommager leen ba ci promoteur bi tëgg làmb boobu?
Mais Lamine, da ngay maas noonu gi, xam nga fi toll nii.
Ñoom ñëpp, mais ñoom nag ñoo ci gën a sonn.
Dañuy wax promoteurs yi, mais mbër yi gën a sonn ñëpp. Surtout mbër yu ndaw yi. Lamb le 25 bii. Non, xam nga lamb le 25 bi dafa nekkoon loo xamante ni tey dafay dundal lamb.
10 grands combats.
10 grands combats yoo xam ni combat boo ci dégg nga naan kii benn benn bi rek doy na grand combat. Xam nga mbër yooyu lu tax ñoom ñuy neexal làmb? Parce que aussi ñiy nekk seen ginnaaw dañoo bari. Ça veut dire que ni mbër boobu cachet boo ko fay dana ci dépenser triple bi ci préparation am, ci jënd ay billets et ci aussi toppatoo ay nitam. Ñu préparer ba nga xam ni da nga war a nga da ngay naan préparer que ngoon gi def nga sa lépp ba ay 20 heures ñu ne la combat bi du am suba. Ma ni ko kooku, tu peux même pas imaginer les dégâts que ça peut faire.
Waaw.
Tey nag, comme li may wax nag, gouverner c'est accompagner aussi. Tey li fi am nii, nattu la. Dañ koy nangu ñun ñëpp nag. Waaye ki nga xamante ni tey ñoo yilif ñëpp mooy état bi. Macky Sall d'abord la ñu du ñu wax sax état, parce que bu ñu waxee état ñoo ngi ciy laaxaale ay ñoom ministre ak yooyu yoo xam ne amuñu fi benn njëriñ. Mais li ñuy wax mooy le président de la république, moom mi génnoon jël micro am naan Sénégal, gis naa ne Sénégal xale yi amuñu liggéey, amuñu dara. Tey xale yi certes la nga xamante ni tey mooy seen domaine ñu doon ci sukkandiku, ñu jox leen avance ñu war a bëri ji, tey dañoo toog ndóol. Wax dëgg yàlla, président war na Taxaw ci taxawu xale yi yi nga xamante ni nag wax dëgg yàlla mérité nañ ko.
Na taxaw Sénégalais.
Tey bëgg aussi teral seen i njaboot, teral seen i xarit. Mais tey nag lii dal leen, je pense que ni tey président de la république nit la, il est humain, parce que des fois boo ko déggee muy wax nga xam ni kii il est conscient. Tey li ñu bëgg mooy bëgguñu intermédiaire ci digganteem ak kenn, mais dañu bëgg mu gestu askan bi, jàppale xale yi, jàppale xale yi ba pare jàppale promoteurs yi, parce que tey jii ci lii ñu jëm nii ñoom la gën a laal.
Macha Allah.
Wax dëgg yàlla, te mérité nañ ko.
Te mérité nañ ko. 2 mois de préparation fële ci INSEP, di fay salle, di fay coach, di dund. Balla Gaye numéro 2 def na ko. Loolu war na seer de.
Foo ko nattu passé na ko.
Kon ay millions yu bari maanaam Balla Gaye perte na ko.
Waaw, xam nga, sant yàlla d'abord. Balla Gaye tey exemple la ci sportifu Sénégal yépp lay wax. Xam nga li tax may wax ni sportif dafay soxla li Balla Gaye di def, parce que tey li tax may wax loolu, man je suis un ancien sportif. Bañ ciy toll soxla woon nañu moyen ak encadrement, accompagnement, amuñu ko. Te yàlla def Balla Gaye am un encadrement, am Aziz Ali Ndiaye bi nga xamante ni yàlla def dafa bëgg làmb, te puis Balla Gaye aussi nekk doomam, mu ne kii nag tey dama koy jàppale sur tous les plans. Ça veut dire que ni jàppale aussi mooy que ni aussi carrière am dañ koy topp. Un, nga gis ko d'abord mu cumuler plusieurs combats, et de deux aussi nekk ci benn logique boo xamante ni ku ko gis tamit sa xel day dal. Mooy INSEP nekk tey bërëb boo xam ne du ku jóg dem fa nag. Xam nga nit ñi dañuy dégg teel ni damm na, dañuy jékki-jékki rek naan INSEP, waaye INSEP ku wóoluwul sa bopp, ku amul poche bu diis, doo fa dem. Te la préparation de Balla Gaye là, ça coûté des millions. Wax dëgg yàlla, des millions. Balla Gaye, il a aucun souci, souci wu àdduna am ko. Xam nga lan mooy souci am? Entraînement.
Maanaam kon moom maanaam.
Entraînement rek.
Yàqal nañ ko ay millions yu bari.
Waaw, yàqal nañ ko ay millions yu bëri, mais loolu dañuy jàpp ni rek ndogal bu ñëwee.
Si ndogal la, mais tamit xam nga Ndogal parfois.
Ndogal bu ñëwee. Waaw.
Liñ naan ay sabab day ciy am.
Bien sûr.
Waaw.
Bien sûr. Xam nga tey lii Balla Gaye dépensé ci xaalis tey, kenn mënu la ko wax. Xam nga yàlla def na ki nga xamante ni moo yor Balla Gaye, nit la koo xamante ni tey le bien-être de Balla Gaye mooy li nga xam ni moo ko préoccupé. Xalaatuwul 1 million, 2 millions, il s'en fout. Moom du moment que ni rek xam na ne lii baax na ci Balla Gaye rek, da koy def sans arrière-pensée nag, parce que li mu bëgg rek mooy am résultat final bi nga xamante ni tey li ñuy séntu ci Balla Gaye. Tey askan bi, xam nga askan bi dañu gis waa gis Balla Gaye ñëw, wax dëgg yàlla, macha Allah, ñëpp kontaan ci forme bi mu indi, état d'esprit bi mu nekk. Loolu c'est un investissement. Xam nga tey un sportif boo bëggee mu li nga bëgg mu defal la ko.
Ça veut dire que ni da ngay investir ci moom ba nga xam ni tey du am problème mu àdduna, du am problème mu dara. Li nga xamante ne mooy li ko war, li mu war a def mooy entraînement, mu def ko à la lettre. Tey bu foofu la Balla Gaye tolloo, toppatoo li des ci carrière am, vraiment être un professionnel exemplaire ba nga xamante ni lépp loo xamante ne dana ko song, mu mën koo daan sans pour autant arrière-pensée. Loolu c'est quelque chose. Donc tey je pense que ni bu Sénégalais yi xoolee loolu ak ñi nga xamante ni aussi ñooy encadré sportif yi, war nañoo mën a jàng ci loolu. Roy du niroog pire nag, waaye nag nit boo gisee lu baax dañ koy jéem. Ba nga xamante ni jàppale nit ñi ci dans le professionnel bi dafa nekk loo xamante ni lu am importance.
Li mu dépensé contre Modou Lo bi mu ñëwee France ak léegi ci xayma ak li mu dépensé ci combat bi, ban moo war a ëpp?
Xam nga côté boobu nag man mënuma la ci wax dara, mais ki nga xam ne moom mooy ndeyu mbili gi.
Ah.
Di Aziz.
Mais yéen la fa fekk.
Waaw, mais xam nga tey ñun la fa fekk, mais tey en matière de finance ñun duñu gérer finance, parce que en matière de finance tey je pense que entre Aziz Ndiaye la ak l'INSEPS ak l'interlocuteur tey Moussa Fall.
Moussa Fall.
Mais tey aussi du Moussa Fall aussi mooy ki nga xamante ni aussi mooy prononcé wu ci ay finance, parce que loo gis rek dafa am yoon ak ki nga xamante ni tey jii moo ko moom. Mais li ma la mën a daal xam ci gàttal daal.
Ñàkk ngeen ay millions.
Waaw, pour te dire que ni ce qui est sûr et certain, préparation bi laay wax, Balla Gaye au moins soriwul 30 000 euros.
30 millions.
30 000 euros, waaw, ce qui est sûr et certain bu ñu ko xaymaa.
Kon maanaam daal li mu maanaam 30 millions dem na ci fourage.
Waaw, mën nañu wax ni ci fourage, mais liñ ci sante Yàlla mooy que ni tey ku gis Balla Gaye xam ne mi ngi woon ci ay loxo yu baax a baax a baax a baax.
Léegi 30 millions yi noonu mu nga xamante ne jël na ko def ko ci yaramam, combat bi ñu war ko xaar fii ak décembre peut-être wala novembre, est-ce que dina jaraat tey mu déplacé wu ñëwaat INSEPS? Naka ngeen mën a liggéey ak moom à distance? Parce que temps bi du leen may ngeen toog fii dans loolu yëpp. Naka ngeen mën a liggéeyee ak moom ba forme boobu noonu mu téye ko ba ñu jàppaat combat bi?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla du problème. Xam nga nee naa dama la wax sànq ne la dafa am loo xamante ni lu am importance la, mooy Balla Gaye en personne est devenu un professionnel hors pair. Lépp lu ko war xam na ko, lu mu war a def xam na ko, lu mu warul def xam na ko. Te incha Allah, comme nag nouvelle baa ngi doog a daanu, dinaa la xamal ne que Aziz Ndiaye c'est quelqu'un boo xamante ni tey wax dëgg Yàlla il est très professionnel, très intelligent ci lu muy def, parce que aussi dinañu toog ñu waxtaan ba nga xamante ni tey comment faire aussi pour entretenir Balla Gaye, ba nga xamante ni tey jii bu ñu jàppul heure bu ñu mënee jàppee da dina xam ne que ni tey jii Balla Gaye pare na. Loolu moom c'est une certitude. Donc pour wax la ni certes combat bi amul, mais c'est pas grave, la vie continue.
Ñaata jour la war ngeen koy may mu noppalu pour mu reprendre li nga xamante ne moom mooy entraînement? Parce que yaakaar naa ne
Non, noppalu ko amu ci. Ah, c'est que là ça va être une continuité rek. Là, pour te dire que ni même tey sax Balla Gaye va s'entraîner tey, ah. Tey, mais bien sûr, tey les entraînements continuent dans le calme nag.
Pour lan?
Parce que xam nga yaram dañ koy entretenir, yaram dañ koy entretenir. Ci li mu jógee mënoo def nii rek ne bam. Non, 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 ça veut dire que ni tey il faut nag s'entraîner autrement. Voilà, autrement mooy que ni nag li nga xamante ni moom moo nekk ci yow da nga koy entretenir. Te entretien boobu nag la ñuy def, il faut s'entretenir tranquillement rek.
Yéen
ba nga xamante ni tey jii bu ñu amee date day gën a gaaw. Day gën a gaaw, ça veut dire que ni ci la ñuy liggéey dafay nekk loo xamante ni tey jii du luy sonal kenn, parce que dañuy xamante ni déjà il est déjà prêt nag ci continuité boobu la. Parce que il faut pas oublier que ni Balla Gaye ñeenti avance la yor yoo xamante ni tey jii daf ko war a lijjanti. Donc pour te dire que ni lépp lu muy def rek, pour te dire que ni amul noppalu ko ni quoi que ce soit, noppalu ko ça sera ses jours de repos en temps normal. Mais fi ñu toll nii, tant que ñeenti contrat yooyu teggeeku ko rek, teggee wàcc ko rek, du nekk koo xamante ni tey jii day xalaat naan naa toog entraîner. Non, Balla Gaye nekkatul ci logique boobu.
Maanaam noppalu daal waru ko instant.
Voilà, moom nekkatul ci logique boo xamante ni day naan damay am combat entraîner wala damay xaar. Non, tey pour moom xam na ni rek il se doit de s'entraîner tout le temps correctement et puis def attention aussi ci li muy lekk, c'est très important. Xam nga tey Yàlla def na ñun jóge nañu, Balla Gaye jóge na France ñëw et Aziz Ndiaye a mis les moyens pour que aussi man ak Moussa Fall ñu mën a ñëw fii. Te Lamine ñëw ci période bi ñu ñëw bi, c'est pas donné, parce que xam nga billet yuy jar presque 1 million 500 nga jënd billet pour ñu ñëw fii aussi mën a assister Balla Gaye.
C'est pas donné. Pour wax la ni Aziz Ndiaye, il fait pas les choses à moitié. Beneen bi aussi, dafay am loo xamante ni aussi di remercier ñi nga xamante ni tey ñoom lañ fi fekk, encadrement Baye Ndiaye aussi.
Baye Mandiaye.
Baye Ndiaye.
Ah, Baye Ndiaye, Baye Ndiaye.
Baye Ndiaye.
Waaw.
Nekk aussi nit koo xamante ni ku correct aussi, ku logique. Ça veut dire que ni tey regroupement bi ñu defal Balla Gaye nekk vraiment, excusez-moi, un regroupement professionnel. Ça veut dire que ni Balla Gaye dafa mel ni rek mi ngi woon France. En fait, il est à l'aise, wax dëgg Yàlla, moom ak ñi nga xamante ni tey ñoom Sa Thiès, ay ñoom Ndiaga Doole. Et puis di remercier aussi Baboy ci taxawaayam bu rafet bi nga xamante ni nag ñëw na magal xale yi aussi, di leen accompagner. Xam nga, état d'esprit boobu boo ci nekkee, ça veut dire que ni dara du la të. Dara du la të, dara du la jomb. Te loolu du ñu def nag lu dul remercier, comme ni ma wax, ñoom Baye Ndiaye, ñoom Aziz Ndiaye ak ñi nga xamante ni tey jii mooy coach Cheikh bi nga xamante ni aussi ba bokk na ci ñi nga xamante ni tey Balla Gaye bu nekkee fii Sénégal bokk nañu aussi ci ñu koy préparer, seen taxawaay rafet na. Et puis aussi bañ a fàtte aussi di remercier ki nga xamante ni moom mooy borom saalu musculation bu nekk fële cité Aline Sow, parce que aussi jox ñu privilège boo xamante ni salle bi bu ñuy ñëw di entraîner le matin, ñun rek ñoo fay entraîner. Bu ñu entraîner ba pare daal di dem. Xam nga, ñuy jox la condition, pour te dire que ni une condition yoo xam ne typiquement professionnel. Loolu sant Yàlla pour wax ni Sénégal aussi jàmm nga fi, jàmm nga fi. Pour wax la ni nit nag lépp lu muy def rek, il faut nga ci associé ak nit ñi, di ci waxtaan ak nit ñi. Ma ni kooku nag bénéfice su athlète bi nga xamante ni tey moom la ñu nekkal la.
Doon ko waajal.
Wax waa doon ko waajal et puis dans une bonne ambiance, et ça se passait très bien. Mais c'est dommage que ni nag le combat du 31 amul.
Kan moo gën a sant combat bi amul? Kan moo gën a sant? Yéen a gën, yéen a dugg ci ruq fecc wala Bombardier dugg ci ruq fecc?
Mais yow xam, est-ce que xam nga tey boo gisee tey li xew, tu comprends beaucoup de choses, beaucoup de choses. Mooy xam nga Bombardier ñëpp.